Mais li daan dugg, kenn mësu koo wax, kenn mësu koo génnee comme nii mu nii ñu koy génnee nii.
Non, daa nañ ko sax génne, mais.
Non, non, non.
Mais est-ce que
Mais nii ñu koy defee nii nii nii.
Transparence bi quoi.
Transparence bi ak nii ñu koy defee nii sax, di ñëpp di gis. Xam nga li ma la wax. Daanul amee woon noonu. Xëy na daan nga dégg rek jàpp nañ temps de, jàpp nañ diw ci temps de drogue, jàpp nañ lii ci temps de drogue, gis nañ drogue bi doon dugg, mais dégg rek nga ciy am.
OCRTIS. Jub jubal jubbanti.
Jubbanti, dégg rek nga ciy am. Te moo ne ñi ko fiy dugal, seeni doom ñoo koy utiliser, seeni jarbaat ñoo koy utiliser, ñoom ci seen bopp ñoo koy utiliser. Te ñëpp xam nañ cénébre ni mu mën a def ci yaramu nit. Ñëpp xam nañ drogue nan la mën a def ci doomu aadama. Xale yi ci mbedd mi ñëpp, majeure partie sénégalais yi, boo ko jëlee bu dee 18 000 d'habitants, 1 million yëpp ñu ngi ci mbedd mi, te li leen dofloo mooy yooyu.
Waaw.
Dara nag du ay rab, du dara, jommiwuñ dara, jotu leen utiliser yooyu doo nga leen jàpp. Kon nag war nañ cee dimbale bu baax a baax, xam ne loolu
Nan la ñuy mën a fexe ba wax leen ko ne wax leen ne leen tux yàmbaa day dofloo, wax leen ne leen carrément drogue day, xam nga.
Mais loolu bi gën a gàtt mooy toxkatu cigarette yi, ci carton bi ñuy tox dañ leen ko cee bindal: dalay rey, day lakk sa xaalis, dalay lakk yow ci sa bopp, ku la jege sax da koy lakkaale.
Non, xam nga Bamba,
Ñu continuer di ko tox. Kon Bamba, ñooñu Ki nar a bon, kenn mënu ci dara.
Bamba, xam nga man damay wax. Je suis habitué à dire que ni man ah éducation bi ma war a am, samay parents jox nañ ma ko, mais am na ci boo xamante ni man maa ko inculquer sama bopp. Comprendre nga li ma lay expliquer? Parce que man du peut-être dund naa koo xamante ni peut-être da daan consommer drogue, te gis naa bon en retour drogue ni mu ko def au finish. Comprendre nga li ma la wax? Donc kooku man ci loolu laa tiré enseignement wala leçon ba ne su ma jëlee drogue ni kii laay mel. Te j'espère que ni nit ko bëgg lu baax am na.
Voilà, mais volet bi, Amina.
Volet bi moom la kii di bind ni di suus di volet.
Bamba, bàyyi ma waay.
Volet bi, et pourtant boobu jigéen ñi ñoo koy gën a.
Jigéen ñee ko gën a utiliser ko góor ñi. Man nee naa dama benn jour war naa gis ka, ndax xam nga doo ñemee laaj ku koy def wala dara naan ko nu mu mel, mais loolu war naa xool nan la mel, nan na qualité bi nan la mel, parce que xale yu jigéen dañ koo bëgg.
Mais ñi koy def laaj naa leen pourtant.
Man day ñemewuma leen ko laaj. Xam nga góor du leen duñ la wax dara,
Xam naa
Luñ la wax.
mais jigéen bu leen ko laajee dootoo ko defati.
Non, man xam naa ñuy volet.
Luñ la wax, luñ la wax.
Man xam naa ñuy volet quand même.
Mais loolu lan moo ci neex?
Ah, xam naa xam naa ñu xam naa
Waaw non, lan moo ci neex moom? Lan moo ci neex moom, Amina, yow mënoo ko xam parce que consoo ko.
Moo tax ñoom ñu koy cons laa koy laaj.
Xam naa ñu mës a xam naa ñu mës a suus ñuy volet.
Waaw, non, d'accord.
Suus bi, waaw.
Mais daal xam naa Caractéristique yi.
Ak ba ca chacha bi.
Ban mooy ban nga ji ëpp manque bi?
Ah, mooy volet voilà. Barke
Alaaji, yow xam nga ci yooyu yëpp ay ay manque ak
Non, dama koy dégg.
Eh Alaaji May, yow bàyyi li ngay def ay.
Dama koy dégg.
Alaaji, yow xam nga ci yooyu yëpp ay manque ak yooyu.
Am na ci Paraît-il am na ci bu ñuy def ci boisson, am na ci boo xam ne da ngay koy ëf manque xaw ma lan.
En tout cas. Manque ko quoi, muucu ko.
Manque ngay jël. Ban
Chanta ban lañ ci off ci banque bi ba mu gaawaan.
En tout cas man bi ma laajee ñi nga xamante ne dañuy suus, première caractéristique bi ñu lay njëkk a jox.
Waaw.
Ah waaw, man.
Non Bamba, dama lay wax benn affaire, xam nga.
Diouf, Diouf, man kat damaa waaru, ah damaa waaru di Diouf mi ngi ci internet yi.
Ñoom fu ñu toll dañuy liw liw.
Waaw.
Ñoom bu ñu toogoon fii nga taal clim bi, dañ naan la fayal ci saa si, fayal fayal. Fayal, Waaw, parce que
Dégg naa am na ay xale yu jigéen yu ma gis temps yi ñu génn di def ay affaire di kii, ñu ne dañoo volé.
Boo volee moom da ngay liw liw moom, liw liw moom sedd bu méttee lay dugg. Xam Oustaz Modou Fall waxoon na fi ne.
Moom baax na rek.
Bamba.
Oustaz Modou Fall waxoon na fi ne ngoon foo gisee xale bu jigéen mu jël kii.
Seen kii waaw.
jaget Jaget yi.
Ah.
Bu jël jaget Waaw, taf ko ci ginnaaw tàggu la, xamal ne day volé ji.
Wala kol yi.
C'est vrai, ñoom bu ñuy dem ay yëre yu diis la ñuy sol.
Yéen.
En plus loolu moo leen di permettre ñoom à ce que ñu mën a toog ay fan duy sangu, parce que ki toog di liw xalaatoo sangu.
Gis nga Bamba. Ak tàngaay bi.
Xalaat tàngaay bi dañuy liw, dañuy sedd.
Ay waay, Ndekete am nañu Yàlla teral ñu toroxal seen bopp.
Bamba du ñu ñam volet xool nu mu mel.
Man damaa waaru lii xeetu bon ci réew.
Waaw non, xam nga yooyu yëpp Bamba aussi.
Parce que drogue la. Volet bi drogue la.
Éducation de base dañ ciy delluwaat tamit.
Te xale yu jigéen ñi ñoo ko dàq.
Non, éducation de base moom dama lay wax benn affaire, dëgg la.
Benn caractéristique yooyu noonu, El Hadj, dama lay wax caractéristique beneen, am na beneen caractéristique mooy soo ko defee yow tu passes tout le temps à rigoler, c'est-à-dire da ngay kontaan.
Da nga ah.
Da ngay reetaan rek quoi. Gis nga boo toogee ak sa xarit wala am na par exemple samay xarit yoo xam ne am na
Ah, sama xarit ba mbaat day ree rek moom it.
Dañuy suus di ko rek.
Bamba, sama xarit ba day ree rek.
Am naa ci ay xarit, bon du woon ay xarit mais ay connaissances yoo xam ne genre dañuy voler, mais mën nañ la woo ay 3 heures du matin, 4 heures, ah di la wax baal maq, genre dara dootu leen métti. Mën nañ la woo 4 heures du matin di la wax baal maq, wala ñu woo nga toog ba 4 heures du matin ñu woo la di la wax ay xeetu baax baax am yoo xam ne yow tellement tu comprends pas.
Mais nag kaay ma pression Pression.
Toog ba 4 heures du matin.
D'habitude practitionnaire yu bëri dañuy baax bu ñu practionné.
Toog ba 4 heures du matin ñu woo la naan la: "Bamba, yow da nga baax, nit ku baax nga."
Yaa am xarit, yaa am xarit yooyu dootoo ko defati.
Xam Te doo xam loo def quoi, doo xam exactement.
Loo leen lebal.
Da nga
Ay waay, lii lu ko jar ci àdduna ak jigéen ak jigéen ak fi ko Yàlla teg.
Maa Ngërëm imprévu rek quoi.
Moo ne ko ay waay ak jigéen ak fi ko Yàlla teg.
Ah
Barki Alxuraan, bis boo amee xarit bu toog ba 3 heures, 4 heures, El Hadj mu woo la.
Xamal dinaa bëri.
Dina waxal ay baax baax.
Waaye ku wax lii wax léegi, gis ngeen Oustaz Modou Fall, dinaa toog ak moom, moom yi muy wax yëpp fan la ko day nekk ñu koy dund wala fan la lijjantee lii yëpp.
Mais Bamba, c'est vrai que nit bu jàppee daaj day baax. Man damay gis des fois ñu jàpp, mais dañ lay gërëm rek quoi. Mais ngërëm loolu man laa
Barki gis nga ku volé, El Hadj moo la mën a wax léegi léegi, nettali la vie am ba mu juddoo ba tey, la mu dund yëpp, ci bànneex, ci souffrance. Léegi léegi moo la mën a woo téléphone wax la ko ouvert ak yow. C'est-à-dire dañuy wax rek bu nu volé, dañuy wax quoi.
Diouf nee na si appartement yi la ñuy nekk.
Dañuy wax seen xol.
Mais Diouf tamit Diouf tamit war nañ régler problème am moom it de, parce que Diouf tamit daa mel ni maîtriser na volet de.
Diouf ah Diouf moo moo Diouf yow yaa ngi wax manque bi. Diouf tamit xam naa mooy.
Waaw, ñoom ci appartement yi la ñuy dem daal, loolu la ñuy woowee trap quoi, loolu la ñuy woowee trap, maanaam dem ci appartement xam nga.
Yéen ngi xale boobu jigéen boobu tam dëkk ginnaaw raay.
Duñ ko defee seen kër ah.
Defe naa waa Tus Tasar la yaakaar naa. Xaw ma leen mais dégg naa ko mooy kii wat boobu ten ko Marème Naar xaw ma.
Ah, yaa ngi dugg ci ñu bëri.
Yéen a koy dégg ñëpp nee na dafa volé, man waxuma ko nag, nit ñee ko wax. Parce que ñoo dëkk, wax dëgg Yàlla man bëgguma benn problème.
Yéen a dëkk.
Ñoo ci côté si gën suñu ginnaaw la.
Ah, ñoo mooy ñooñu ñu wane woon keroog.
Ñooñu wane woon te nekk si làmb ji naan kii
Ñuy wax
Ki naan njool mi rek laay topp, ki naan njool mi rek laay topp.
xaw ma lan waa mais kooku
ñuy wax ci bon, en fait tey ñu volé man dama ne sax ñu volé ñi dëgg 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 dëgg.
kon.
Et puis El Hadj, boo volé am yeneen idées yu nekk ci sa bopp. Parce que li may wax nii ñoom ñoo la koy wax, genre idées yi nekk ci sa bopp ñoom. Non, non, man musuma.
Non Baba, dama lay wax benn affaire.
Ba mu sotti ba mu sotti xam naa ne mënoo ci yegg mais yeneen ak yeneen yu garaaw mooy nekk seen bopp.
Dafa am xeetu, xam nga dama lay expliquer Amina, dafa am xeetu drogue yoon boo ko jëlee da ngay intelligent, sa xel mi day ubbeeku. Parce que tey jii dama lay wax benn affaire, boo gisee am na ci ñoo xamante ni par exemple lu ci ëpp ñii bind, ñii dessiner, ñu ci bari bokk, je ne dis pas ñëpp, comprendre nga, am na ci ñoom dañ koy jël. Parce que li koy jël mooy dafay yokk seen xalaat. Xam nga benn jour mës naa dégg Malal Talla di ci wax, mu ne su fekkee ni da ngay jël yenn drogue yi dafay accélérer sa kii réflexion. Accélérer boobu ngay muy accélérer sa réflexion moom mooy dagg, dafa am sa ay neurones yu nekk sa cerveau bi.
Chanvre indien par exemple.
Waaw, comprendre nga, accélération boobu muy accélérer sa réflexion moom mooy dagg sa neurone, parce que boo waroon xalaat benn da ngay xalaat 10, comprendre nga. Kon xalaat boobu du doon xalaat boo xam dafay naturel, comprendre nga li ma loolu moo tax nag intelligence boobu ak wax yooyu ñu lay wax, parce que ku jël ku fractionné par exemple wala ku jàpp daaj moo la mën a wax loo xamante ni ci 10 minutes mun nit ku correct rek mënu la koo wax ci une heure de temps.
Ah, li Bamba di wax rek di la woo ay 4 heures du matin naan la dangaa baax ak tu
Waaw, c'est ça, c'est ça. Donc
Billaay wallaay quatre, billaay quatre heures, waaw, di la ñaanal, di la ñaanal bay jooy.
es génial, yow kenn gënu la.
Dañ lay woo 4 heures du matin di la ñaanal bay jooy. Yow
mais loo leen defal?
Man
te xamul.
ah Ahmadou borom ah
Yow parfois da nga naan non, mais kii la laa ko defal mu lay ñaanal.
te boo xëyee boo ko woowee du xam la mu waxoon.
Non, en fait
Waaye yooyu yëpp xoolal waxu ku jàpp daaj la rek.
alors bu ñu xëyee loolu ay caractéristiques la. Beneen bi ci wàllu jigéen, ci wàllu jigéen quoi, wàllu ñoom. Après duñu ku volé dëgg du doyal bànneex.
Du am métti waaw loolu de fa sànq bi ngay ree loolu la parce que dama dégg loolu.
Ah bon?
Non, du doyal bànneex, du doyal bànneex.
Ñooñu ëpp nañoo jege wuyu.
Non, du doyal bànneex, mais nag ay xeetu maanaam affaire yu vulgaire lay bëgg.
D'accord.
Bànneex yu vulgaire lay bëgg, c'est-à-dire que
Ay saaga mbéj dóor karawaate taq yeew.
maanaam dafa xaw a doy waar. Lim lay def loo yëpp moo tax xale yi ñuy gis ci appartement yi souvent seen ay affaire fuité, moo tax ma ne
Est-ce que du ñoom ñi góor ñi ak jigéen ñi ñoom ñëpp a koy def?
duñu ànd ak duñu ànd ak sago. Wala ci ay dimension yi mu lay yóbbu après.
Mais loolu dañ ko interdit Sénégal nag.
Ah mais interdiction bi kay weesuwul tey jii ñu incinérer tey jël drogue bu toll nii lakk ko, comprendre te j'espère que ni mesures yi ci état régime bu bees bi jël ku ne dégg na ko.
Est-ce que xam ngeen ne ka xaw boisson boobu du ma tudd tur bi de pour bañ a def publicité bi tamit jar 200.
Xam waaw.
Élèves yëpp a ngi màndi.
Ban boisson la?
Je veux pas dire élèves yëpp mais xaaju élève, majeure partie élèves yëpp.
Ban boisson la?
200 lay jar.
Genre ci sachet, comme sachet jus lay nekk.
Fu muy jaayee?
École ñu ngi koy jaay, parce que mère yi jaay jus ak ñoom seen yàqaluma leen, mais dama ci dan ma koo wax, ma gëstu ko, gis ko ci biir glacière yi lañ koy def, 200 lay jar.
Te ñu ci ëpp.
Te dañuy naan, xale yi dañuy naan, dañ koy naan.
Ñu ci ëpp.
Ngir Yàlla, fan lañ jëm?
Maanaam doy na waar daal. Doy na Waar.
Doy na waar. Koy ëpp na waar tool la.
200 lay jar. Tur bi laay bañ a tudd di def pour bañ a def publicité bi.
Non, Mooy jakarta yi rek.
Ah waaw kay, kon baax na, Ahmadou egg na ci.
Ñoom bu ñu volé du ñu doyal, mais le plus souvent li tax ma ne ay, c'est-à-dire seen sëy ay sexe opposé la ñuy xaw a gën a bëgg. Waaw. Moo tax yii di xew nii.
Sexe opposé, je veux dire, Sexe opposé.
wàllu lesbienne. Wàllu lesbienne.
Maanaam sexe opposé, ça veut dire?
Maanaam boo boo volee nekk jigéen.
Sa moroom jigéen ngay bëgg.
Sa moroom jigéen ngay gën a bëgg ko góor.
Boo nekkee góor, sa moroomu góor.
Non, boo nekkee góor.
Maanaam da lay yóbbu ci lesbianisme wala mu yóbbu la ci homosexualité.
Non, man góor ñi moom xaw ma lool ci ñoom quoi, mais jigéen ñi.
Parce que jigéen dafa fragile. Jigéen ak lu mu am am rigueur, jigéen jigéen la rek.
Parce que man xaw ma xaw ma ay góor yu volé, ay jigéen yu volé la xam.
Am na loo xam ne esprit attanu ko.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Bamba, booy tëdd di defar sa téléphone bi kon si la.
Balaa ñu laa woo 4 heures du matin di la gërëm.
Donc Donc c'est ça en fait.
Bamba.
Ñoom voilà, ci côté boobu yeneen li ñuy bëgg, c'est-à-dire li ñuy gën a bëgg du doon ay sëy rek. Parfois ay partouche la ñuy bëgg bu ñu volee, partouche la ñuy bëgg, ay sëy yu vulgaire. Moo tax ma ne ay sëy yu vulgaire la ñu bëgg, ay seen moroomu jigéen la ñuy bëgg, affaire yu vulgaire la ñuy bëgg. Donc moo tax ma ne la c'est dangereux. Lu dangereux la. Et man damay gëstu rek. Parfois ngay nekk ci dara di ci gëstu ngir mën a am info, parce que voilà, wàllu suus mi ngi yàq dëkk bi.
Ak chacha bi.
Parce que booy yi bu ñu solee veste dem appartement ba ñuy ne mën nañ fa def ay 5 jours duñ delluwaat seen gàlle.
Dëgg la.
Ah bon?
Te duñ fa sangu itam.
Man nag boobu.
Kuy lim mooy
Boobu ma ci gën a jaaxal yow. El Hadj.
Ay Tegal affaire yu garaawul, billaay wallaay. Volet ki ci nekk dëgg, boo ko xoolee àdduna mën na cee yàqu moom. Parce que xamatul lu xew quoi.
Ay waay.
Non, àddunaam day yàqu parce que drogue moom képp ku ci nekk sa àdduna day yàqu.
Xamatul lu xew. Xamatul lu xew.
Soo ko bàyyiwul.
Donc daaj yooyu noonu xam nga ci am koy yóbbu mu ngi noonu maar de si xaw na doy waar daal, daal.
Sànq maa ngi wax affaire Kii ci côté boobu.
Yàlla musal quoi.
Éducation de base, El Hadj, nga ne ma déedéet, ankay da cee am sa gis nga am na loo xam ne buñ la ko yaree def ko ci sa bopp bi, lu àdduna bi jaxasoo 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 doo ci bokk. Parce que yaa ngi sóor toujours samay waajur, yaa ngi sóor toujours famille bii laa bokk, yaa ngi sóor toujours du ma bokk ci askan gën cee yées. Moo tax éducation de base nañ leen delluwaat ci base bi. Xale yi nañ leen yar bu baax a baax, wax leen seen ay valeur. Xale bu toogee nga ne ko sa maam nii la meloon, gis nga sa maam nii fu mu taxaw nii, sa gis nga sa yaay nii, sa papa nii, sa bàjjen nii, nangam nangam.
Ayca, ñu jàll ci beneen pàcc yi. Le temps ma bëggee suma frère bi nekk Espagne, Nazir ak soxnaam donc Berta, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, di nuyoo aussi képp koo xamante ni bii rek yaa ngi foofu ca bitim réew. El Hadj mi ngi noonu daal, am na solo. Mais ñu jàll ci people rapidement.